Tuuti rek lu mu bëgg ñaari leeral mooy nit ñi dañ koy jaawale. Mooy kàmb gu réy googu ñu taaloon. Damay faral di wax ne sëriñ bi dafa boole nattub yonent yi ak nattub wàlliyu yi. Suñ borom fay ko yool ak tuyaabay yonent yi ak yool ak tuyaabay wàlliyu yi. Moo tax mu dajale lu kenn mës a dajale. Boo xoolee Sayyiduna Ibrahim bokk ci ulul asmi, suñ borom da ko nattoo mu rey doomam, mu nangu ko. Sëriñ bi ci ñaareelu atam ba mu ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Suñ borom da ko ne wax nga ko, waaye maa ngi xool ba xam dëgg la ci yowam déet. Lu bari ci njabootam génn àddina te rafut, yëgu ko ci xolam, yëgu ne doomam génn àddina. Sëñ Mahamadul Kabir, sëñ Mahamadul Yadaali ak ñeneen, ba sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha mi tawatoon ci tawat ju metti ak sëñ Baara. Kon jaayante googee mu jaayanteeg boroomam, far bëggug doom ba amatu ko ak leneen lu dul loolu, xolam yonent bi fees ci dell. Loolaa tax doom ju faatu ak doom juy dund la yemale. Kon sun borom jox na ko nattub Seydina Ibrahim ca Seydina Ismaayil, waaye it jox na ko nam nattoo Seydina Ismaayil ci ñu rey ko mu nangu, moom it may natt nañ ko natt boobu moom ci boppam. Comme jël na yoolub Seydina Ibrahima ca nangu ga, waaye jël na it nangu Seydina Ismaayil. Ndax bokk na ci nettali yi, àgg nañ ci njéeméerlu ko di ko rendi, tër ko fa paaka, ñu ñàdd ko nii defum xar, rendi rendi ba doyal, ba defe ne noppi nañ, gis deret jég yépp. Ba ñu noppee, seen kilifa ga nga xam ne moo leen doon jox ndigal, ndeke moo tëdd, sëñ bi taxaw fee di julli. Te moom bañ koy tër daa nangu na Seydina Ismaayila nangoo woon, sun borom musal ko, fab rende ga jëmale ko ca seen kilifa ga, moom mu mucc. Ba ca topp mooy Seydina Ibrahima. Ñii ne ay weer la, ñii ne ëpp na ko, waaye taal nañ taal ba lu yàgg, ba lu ko tiim diggante mag asamaan daanu ci biir kàmb ga. Bañ ne ana nu ñuy def ba mën ko cee dugal, Iblis moo leen woon pexe mi, muy nañ liggéey ab lenge. Ci liñ liggéey ab lenge, ne lenge bii buñ ko liggéeyee mën nañ ko cee teg yóbbu ko ba dugal ko ci biir kàmb ga, te yéen du ngeen loru. Kon natt boobee ñu ko defoon moom itam dugal ko ci kàmbug sawara, moom it def nañ ko sëñ bi. Mooy li ngay wax, muy li yéeme. Nee na li ko mujj xamal ne tàng na mooy li muy bind ni muy gaaw a woowee. Loolu mooy lii nga wax. Nee na mbind mi may bind day damay gis lu ma bind rek du ma nekk sax ni ma daa def, bu ma bindee tuuti bàyyi mu fendi, ma wëlbatiwaat bala maa noppi gis mu fendi, ma xam ne am na léeg-léeg lu koy fendal. Gannaaw bi laa door a xam ne sawara wi ñuy wax la. Waaw, ci la ko xamee. Waaye muy ñaari kàmb, loolu nag dafa mat a leeral. Dafa am goo xam ne ay taget lañ ko def, sawara newu ci, ak goo xam ne sawara la. Gi nga xam ne ay taget lañ ko def, ci la wax ne 100 téere yi ak ñeent jëkkalante nañ ñoom ñëpp ñëw ci man, waaye Furxaan jëkk leen ci. Moo tax nee na alquran mënuma koo fay. Loolu mu naan mittu miraaran, nee na foofee laa ko mose, moo tax du ma ko defaat. Ba muy dugg ci kàmb ga, ay taget la, taget gu mu àgg jàll ca ga ca des. Seydina Ibrahima fekk na ko fa, Seydina Abdou Xaadir Jilaani fekk na ko fa, aqataa bi ñu bari fekk nañ ko fa, malawul ala bari na ci ñu ñëw wax ak moom intervenir. Mu ne leen sun borom mi ma bàyyi ma dugg fii moo leen ëpp yërmande ci man, te xam na li ma nekk umpalewu ko, bàyyi leen ma ak moom. Kon ñaari pax la yu mat a leeral nit ñi. Mii sawaraa ca ne, mii am leeñ la. Ñu ne ko kaay toog fii, da am lu ñuy wax ak yow, te fekk waajal nañ ko ba mu àgg rek dugg ci biir. Waaye amuñu lu dul geesu geesu gisati ko mu ne ca gannaaw di julli, moom julli la koy fayee lu muy def. Kon nag loolu sëñ bi dama bëgg nga dikkaat ci Waaye booleel ma ci nag bi nga xoolee archive yi, gëstu mbindi mag ñi ak waxtaani mag ñi, loo gën a gis lu la gën a marqué ci jaar-jaari sëñ bi, loo xam ne ba nëga ni moom lépp a yéeme, waaye looloo la gën a yéem, loolu nag andil ma ko.
Am na nettali boo nu daan nettali ci sëriñ bi ci cin luñ ko dugaloon ci kulbét ja. Waaw, loolu.
Waaw, moom xam nga ni ko sëñ Fall du toog ngay nettali dara, ndax moom lim gëstu damay jël ci moom, waaye man damay kii rek. Day mel ne boo ko seetloo la mu waxoon sallallahu alayhi wasallam ci fii ci kër sëñ Mbàkke Madina, ne ko moomuma ruugi bay xam lu mu àttan ak lu mu àttanut, waaye daal lépp luñ ma teg jom ji ak fit wi ak ngor gi àttan na ko. Ruugi nag moom ma ko suñ borom ma ko ne ko nangu naa lu ngeen ma teg, nangu naa. Ñu signé mu teg ko loola. Boobee nag ni nga ko waxee mi ataani waxam sun wasamaanoona, saar bi gën a gudd ci alxuraan, aay bi gën a gudd ne ca aay boobu mooy mbiram. Moo tax mu fonk suratul baqarati. Bu ngeen gisee fu mu boo gisee ca Ndar ba muy julli ñaar rakkay suratul baqarati ak Ali Imran la fa julli. Boo gisee ci kasom Ndakaaru bi li muy xat-xat mënta sëgg mënta siggi, julli junj la doon def, waaye suratul baqarati ak Ali Imran dafa jàng. Suratul baqarati boobu nag mooy mbiram, mooy 285. Waaye natt yooyu nag lii nga wax da caa bari loo xam ne tubaab yi seen gàcce la, duñ ko bind. Luñ ci nettaliwut ba mu egsi moom it sëñ bi du waxee xar baaxam, sëñ bi nette ci yem, sëñ bi du jëfe xar baax, sëñ bi weesu na loolu. Dafay mel ne ndab lu dem bay tuur rek la, la cay tuuru borom yëgu ko sax. Mi ngi mel ne ni muy toog ci njaareem ñuy jàng jës bu ba agsi ci wan fajaral maa un namir, ni mu toogee nii baaraam yi di sotti mel ne ay robinet di sotti ndox, jeex gi mu jeex ci yonent bi, mu naan sotti tudd nit ñi dikk di fab di ci barkeelu, mu door koo yëg ne waaye jóg leen fii dàq leen. Waaw, yëgu sax ne mi ngi am. Waaw, kon moom du def dara ngir def ba def moo ni toll, moo àgg foo xam ne ku gis ku xool ci jëmmam ji gis ci may suñ borom te du ko yëg sax moom, waaye du lum jublu moom. Bii muy wax yu baree bari la, am na ci boo xam ne ci wago lañ ko dugal, dañoo dajale ñaari wago teg ko ci digg bi, wago yu am doole nga xam ne téyel ma nii, wago wii ak wii dañ koy teg ci digg bi moom sëñ bi, daal di boole ñaari wago yi ngir luñ fa fekk rek bu nee tacc rek loolu mokk. Waaye moom nee na lu mën a doon salal salam mooy dox ci kanamam ne ko doxal, daal di koy wax it li nar a ñëw. Buñ ko ci tegee ñaari wago yu bu dikkee ba jub ko, wago wu ci ne danaan tekk du mën a demati. Tubaab yi wàcce bësaat mu ne tecc ànd, ñu fabaat tegaat ko fa bësaat bu dikkee ba jub ko taxaw, ba muy ñetti yoon ñu door ko bàyyi mu dem. Yooyu yu baree bari la yoo xam ne am na ci yoo xam ne bu ko Yàlla xiiree ci nettali yëf yi daana ci nettali yu bari. Bii muy wax nii nee na kenn ci tubaab yi moo ñëw ne yéen di seen waa ji bu ngeen ma joxee lu ma jaral ci daraja ju ngeen may jox ak pal ak alal ba mu jaral ma, man mën naa ko sàkkal pexe léegi. Ñu d'accord wax a wax ba juboo ba bindante, signé signé lañ wax lépp, mu signé ñu signé, mu ne bàyyi leen ma ko, ñu bàyyee ko. Mu dem wuti cin. Sëñ bi bu ko masaa di nettali day wax ne mu daal di wut kaaw diir goo xam ne donc leere ga kepp ñeent ñu am lef wala juróom ñoo koy àttan. Waaw, donc leere, donc leere mooy kubéeru cin lu mag. Loolu laa doon wax saa wolof mii nag, moo taxoon sax ma nettali ko. Donc leere mooy kubéeru cin lu mag. Mu ne kaaw diir goo xam ne donc leere ga kepp ñeent, maanaam daa bëgg ay ponkal, ñeent ñu am lef ñoo koy àttan wala juróom. Waaw waaw, mu ngoog ulul usbati. Sëñ bi nee na ñu def ci ndox ne ko duggal. Sallallahu alayhi wasallam ne ko dañ lay baxal di waaye duggal. Mu dugg, ñu ub cin li, taal matt mi, xëy suba di ko taal di ko baxal, cin lii bax, sëñ bi ne ci biir ne ca ba waxtu julli bi jot.
Waxtu bi daal mooy loo xam ne moom jaayante na ak boroomam te mënu koo muñ, te dana sàkk pexe ba julli ko, te sañu koo julli ci lu dul njëlbeenu muxtaar. Mu ne suñ borom, bëgguma ñu xam sama bëgg de, te sa waxtu wi jot na, nu may def? Mu ne ko danaa def ci seen xel ñu xool la ba xam ñor nga am déet. Nee na nas kii si kilifa ka nga xam ne moo ko doon togg, jël montaram xool daal ne fi mu ne war naa baax, war naa ñor, nañ ko ubbi. Waaye radiyallahu anhu nee na ndax moos kulbét jaag ñokket jaa ànd, ndax moos kulbétu cin li ak sama ñokket ji ñoo ànd, kulbét jaag ñokket jaa ànd, te li wolof di wax guur sax defuñu ko fa. Waaw, te li wolof di wax guur sax, guur mooy xaw a ñaq tuuti tuuti rek, waaye noonu loolu sax defuñu ko fa. Kon baxal nañ ko ba tisbaar mu jóg julli ji te guur sax defu ko. Sëñ Fallou, ma bàyyee la ci laaj yi ma lay bàyyee.
Sëñ Ibrahima.